Jàmm ca gën, waxal xale yi ñuy foowi këram, lan ngay wax.
Wéeruwaay.com, site yéenekaay bi jottali xibaar yi ci xew-xewu Sénégal ak bitim réew. Wéeruwaay, télévision digitale bi waxtaanee njàngale, sport, wérgu yaram, politique ak yeneen ak yeneen. Pour jokkoo ak ñun yomb na, suñu contact email contact@weeruwaay.com, téléphone 78 222 78 78. Bu leen fàtte ñu ngi ci Facebook, Instagram ak Twitter. Weeruwaay.com.
Asalaamaaleykum mbokki internet, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo di seetaan Wéeruwaay, man la Chacha. Tey nag ñu ngi suñu première numéro émission dëkkandoo. Tey nag dañoo doxantu si woon fii si Médina, dugg ci koñ comme ni ma leen ko waxee woon, dugg ci ruqaani, xool naka la ñu ngi di dundee ak seen dëkkandoo yi. Ma ànd seeg sama caméraman bu ñaawul bi. Kon sama caméraman topp ma, ñu dem ñu dugg ci koñ, xool paa yi, xool mère yi, xool jeunes yi, laaj leen naka la ñuy dundee ak seen dëkkandoo yi.
Féewaloo, dañu war a juboo juboo. Dëkkandoo, dëkkandoo, suñu ñaari kër yi ñum ñaar takkalandoo takkalandoo. Ñaanuma ko bu jëyee amoon ñum ñaar tàkkandoo tàkkandoo.
Fii si Médina toog suñu yaay booy bu jongama bi, macha Allah, Yàlla bu ko ca dugg. Yaay booy, nuyu naa.
Maa ngi leen di fay bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Yaay booy, baal ma nga xool caméra bi, yaa ngi sa biir émission dëkkandoo. Yaay booy, dama la doon laaj tey jii, boo tëddoon ba guddee dégg sa dëkkandoo teg musique di déranger, di perturber, naka ngay réagir? Soit da ngay tëdd àggale sa nelaw, wala da ngay jóg dem wax ak moom si njëkk ak teraanga, wala da nga koy àkk ji?
Ah, su boobaa damay tëdd rek te xam ne xëñ na xelam moo toll foofu rek, waaye xam nga tey ji nit ñëpp yemu na. Boo jógee àq ji ko wala nga wax naka su dul noonu, bu la tooxalee yow yaay tooñ sa bopp, ndax daf mën na laa wax yow da ngay fay, man damay fay. Kon nag lu muñ ko rek, waaye nag dëkkandoo moom jàmm rek moo ci gën a baax, ndax mar day taal tey ji boo nekk sa dëkkandoo dara dal la, balaa say mbokk di ñëw, say dëkkandoo ñoom nooy njëkk a ñëw. Kon nag ngeen séq jàmm rek te xam ne dëkkandoo dafa am àq, te àq boobu ñëpp dañ ko war a daw, loolu la daal.
Est-ce que yaay booy yow mën nga supporter nga gis sa dëkkandoo mu jël ndox tuur ko ci diggu yoon bi?
Loolu moom ci xeetu salte la bokk rek. Ma ne ko kenn ku ci ne li ngay wane ci mbedd mi rek loolu ngay def sa biir kër, waaye boo setee am na loo xam doo ko tuur yow ci diggu tali bi, ndax fu nekk am na lu nekk rek am na yoon, ndox am na foo ko war a tuur, mais boo ko tuuree ci diggu tali bi ci xeetu salte la bokk rek.
Yaay booy, ma lay laaj ba tey, est-ce que yow mës nga tooñ sa dëkkandoo?
Ah, xëñ na mës na am, waaye du lu may tey dem di ko def, dem tooñ sama dëkkandoo, mësuma xam ndax loolu mës na am de. Waaye nag xam nga tooñ moom sew na sewaay boo xamante ni yow mën nga ko bañ a yëg, waaye pour jóg tey ko dem tooñ, loolu moom defuma ko, ndax dëgg Yàlla yëguma ko fenn tamit.
Waaw yaay booy, léegi dañoo bëggoon ban nga wax ñu ban conseil ngay jox sa moroomu dëkkandoo yi.
Ah, mooy li ma la wax léegi rek, dëkkandoo jàmm rek moo ci gën. Ma delluwaat di la ko waxaat rek, bu dara xewee, muy jàmm muy musiba, balaa ngay gis kenn say dëkkandoo nooy njëkk a teew. Kon nag dëkkandoo nan ko lal ci jàmm rek, jàmm daal ci la lépp xaj. Loolu daal laa am lu may wax daal.
Waa kon yéen a ko déggandoo. Yaay booy, ñoo ngi lay remercier, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi lay gërëm ci temps bi ñu accordel, macha Allah. Mais sa yi rafet naa, bala maa dem naa ci yóbbu benn de. Ah, kon dinaa jël benn bala may dem. Merci beaucoup yaay booy. Sëñ bi, nuyu naa la, yaa ngi sa biir émission dëkkandoo. Dama la doon laaj tey ji ñi nga xam ne dañuy takk seen rajo yi di dox ci mbedd bi di déranger ñi yooyu noonu, naka nga gisee loolu?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi leen di nuyu bu baax, di rafetlu seen teewaay fii nii. Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni moom dérangement nit ki l'islam bëggu ko, mooy koo xamante ni da ngeen a dëkk wala da nga koy romb ci mbedd mi di ko déranger yu demee noonu, lu mu ci manti doon rek l'islam bëggu ko moom, dañ koy bañ. Bu fekkente ni it am na ci cadre yoo xam ne dañ koy faral di gis ci mbedd yi léeg-léeg ay tëgg yu si bare bare bare, Yoo xam ne mi ngi xew ci mbedd yi, te loolu fekkee ñiñ koy askanalee ñoo tax ñooñu santaane wuñ lu demee noonu. Ñu si bari nag dañ koy def ba noppi di ci mbubboo kilifa diine wala yu demee noonu. Waaye nag day fekk ne boo demee ci mbindum kilifa googu noonu ñuy tuddewoo, doo fekk mu bind lu mel noonu. La muy dénkaane day nekk loo xamante ni day tege ci sunna si yonent bi, tege ci Alxuraan. Waaw, kilifa yi fi nekk ci Sénégal gi loolu la ñu santaane, waaye santuñu kenn nag moom wax dëgg Yàlla takk say rajo def lu la neex ci mbedd mi, affaire yooyu et cetera, non non.
Léegi sama ñaareelu question mooy est-ce que yow mës nga tooñ sa dëkkandoo?
Waaw, loolu nag moom xam naa du mën a ñàkk, ndax àqi dëkkandoo dafa sew. Àqi dëkkandoo dafa sew comme ni ko yonente bi daan sàmmee, nga xamante ni dëkkandoom même boo ko daan ŋàññ sax, bu xëyee benn jour gisu la, dana jéem a gëstu yow mi lan moo tax gisu la. Ba ci ñi nga xamante ni dañoo nekkoon ak moom, dëkkoon ak moom, daan ko ŋàññ, daan ko def ay métital yu baree bari, nga xam ne daana jéem a gëstu ñii nii ci lan la ñu ne. Ku ci feebar daana la seddi, daana dox ak mbokk di ko jokk. Yooyu yëpp dafa nekk loo xamante ni lu am cosaan ci diine la nag, waaye tooñ mbokk moom munta ñàkk. Léeg-léeg nag boo ko xamee nga jéggalu ko da ciy baax, waaw.
Léegi sëñ bi, dañ doon laaj ba tey ka lan ngay ban conseil ngay jox sa dëkkandoo yi?
Waaw, conseil bi moom yomb na, maanaam daanaka koo dëkkal ku ne jox ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, cër bi war ci moom nga jox ko ko. Parce que ñu baree baree bari fi mu toll nii ñoo ngi lor seen dëkkandoo ci loo xam ne yëguñu ko. Amaa tey toog nga ci jataay xamal ko dara wax ko fa yu demee noonu. Lu baree baree bari mag ñi dañu ko daan tere ak toogaayi mbedd yi, jataay yooyu nga xamante ni àq bu sew dafay génn, nga xam ni pour nga wax ci nit ki sa moroomu dëkkandoo dara dafay yomb, day nekk loo xamante ni bunt bu yomba yomba yomb la pour nga tooñ sa dëkkandoo. Àq dëkkandoo daal maanaam buñ ko doon wax, yaakaar naa émission bi dana jeex te kii bi du jeex incha allah.
Kon ñoo ko déggandoo, sëñ bi, ñoo ngi lay remercier di la jaajëfal bu baax a baax a baax. Ba tey ñoo ngi suñu biir émission dëkkandoo, toog ak suñu papa chef de quartier Médina. Papa, nuyu naa la.
Maa ngay fay, ma di leen delloo nuyoo. Du chef de quartier ci chef de quartier wu Médina yi, parce que Médina dafa bari ay chef de quartier, parce que ay sous section yu section la. Man nag chef de quartier wu Kaay Ousmane Diène la. Waaw, fii ñu nekk nii mooy Kaay Ousmane Diène.
Papa, di dama la doon laaj, est-ce que en tant que chef de quartier, est-ce que nit mës na ñëw clamer la si dëkkandoo?
Waaw, dinay am, parce que loolu du ñàkk, parce que nit nit rek la mën a doon, mais bari na loo xam ne lii bu amee dañ koy régler en famille. Gis nga nii ñu toogee nii ci grand place bi, parce que loo xam ne lii dañ luñ fi fekk la, dañu fekk mag ñi bu njëkk ba nii lañ daan toogee, mais bu ñu toogee nii lu mës a xew ci koñ bi balaa ñuy dem police, chef de quartier bi da daan convoqué. Bu convoqué ñi nga xam ne ñoo am problème, bu ñu ñëwee toog, ku ci ñëw boo taxawee fii rek di nga gis benn mag boo xam ne bii jox nga ko ci rus nga ko, ba nga xam ne bu ñu waxee rek automatiquement da ngay mujj li la mag ñi wax nga doxal ko ba jàmm dellusiwaat. Ñun nag dañuy jéem a doxal loolu. Am na loo xam ne lii bu amee avant ñuy dem police dinañ jéem a dox ci tànku jàmm, waaw.
Waaw papa, dégg nañ la bu baax li nga wax. Léegi ma lay laaj ba tey, na nga gisee jeunes yi nga xam ne dañoo nekk ci biir koñ di perturber?
Waaw, léegi loolu moom phénomène la boo xam ne bii bu am bu bees boo xam ne bii, xam nga léegi Médina booy xool ba xool ñi nga xam ne ñoo cosaanoo Médina, ñu ci bari léegi dañu am seeni kër dem ñibbi seeni këru bopp.
Bari na ci famille yu bari yoo xam ne dañuy dem ba nga xam ne borom kër ga génn na àdduna, doom yi ñoo fay def, dañuy obligé mujj jaay kër gi. Bu ñuy jaayee kër gi dem jënd beneen kër, ku ci nekk dem jënd beneen kër. Léegi nag ay ñeneen ñuy ñëw jënd kër gi dëkk fa, ñooñu réalité yi nga xam ne moo nekkoon, moo sampoon Médina, duñ ko xam. Ba nga xam ne léegi yu bees ngay gis ay xale yoo xam ne yii wax fa dëgg Yàlla doy na waar daal, doy na waar. Léegi kër da nga kër yi nga xam ne kër cosaan la, nga xam ne lu baax rek a fa mas a am, moo fa mas a xew. Léegi boo fa duggee sax am na ci ay xale yoo xam ne yii ñu ngay def naka sodul noonu ndax yàqu.
Léegi papa, dañoo bëggoon nga jox sa mbokku dëkkandoo yi conseil waa nga jox leen conseil daal.
Waa, conseil bi nga xam ne de moom laay jox sama mbokku dëkkandoo, dëkkandoo dina dem ba raw mbokk, ndaxte boo amee bànneex dëkkandoo ngay jëkk gis, boo amee naqar dëkkandoo ngay jëkk gis. Ba tax na dara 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 xajul ci diggante ay dëkkandoo lu dul jàmm. Conseil bi ma leen di wax mooy kenn ku ci nekk rek mu def effort, def effort ba nga xam ne jàmm, parce que jàmm fu mu amul neexul. Boo gisee ñuy bokk di toog nii di waxtaan, kenn ku ci nekk am nga kër, mais jàmm ko waral. Waaw, jàmm daal ci la lépp xaj, parce que dëkkandoo bu ñuy xool ba xool am na nu mu doon demee sax, boo deful ndànk dëkkandoo mën a donn dëkkandoo, parce que des fois nga gis ay dëkkandoo yoo xam ne yii macha Allah, macha Allah.
Waaw, kon ñoo ko déggandoo. Papa, ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax ci conseil yi ak ci xalaat bi nga joxe. Jërëjëf. Waa, ñoo ngi fii si Médina toog ak suñu benn dëkkandoo. Sëñ bi, nuyu naa.
Maa lay ziar, fay naa la.
Sëñ bi, dama la doon laaj en tant que jeune, ñi nga xam jeunes yi nga xam ne dañuy dem nawetaan ñëw am victoire, nekk ci koñ bi di jubilé, fecc fii, tëgg fii, fecc, di nekk ci koñ bi daal di jubilé daal. Yow na nga gisee loolu? Ñoom dañuy duñ sóoraale ni ñoo ngi déranger wala?
Ça dépend, ah, ça dépend te ban heure la ñuy ñibbisi. Bu fekkee ne ñibbisi nañ ay boor 20 heures, mun nañ fête jubilé ba ay 21 heures, 22 heures, c'est raisonnable. Mais au delà dañuy déranger à coup sûr, parce que nit ñi dañuy xëy liggéey, dañuy am ñoo xam ne dañuy xëy jàngi, am na ñoo xam ne tamit dañu feebar, ñu ngi seen kër yi feebar et tout, donc tëdd. Am na ay mag aussi, même bu ñu feebarul ay mag lañ, ils ont besoin de se reposer. Donc je trouve que loolu dañ ci war a bàyyi xel quoi.
Léegi ma la doon laaj ba tey, est-ce que yow mës nga tooñ sa dëkkandoo?
Ah, certainement, parce que nit moom mun na tooñ sans le savoir. Certainement tooñ naa leen, mais en âme et conscience, je veux dire, je le ferai pas exprès. Par exemple, du ma tooñ de façon de def ko sciemment quoi. Loolu moom du ma ko def, xalaatuma ko.
Léegi kon ñu la doon laaj ban conseil ngay jox sa mbokku dëkkandoo yi?
Ah, en tout cas dëkkandoo, àqu dëkkandoo moom dañ ko wax plusieurs fois. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko plusieurs fois: moytu leen àqu dëkkandoo, moytu leen àqu dëkkandoo. Di ko daan répété, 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 ce qui veut dire que ça lui tenait à cœur quoi. Donc dëkkandoo, lu ma ci xam mooy nekk benn. Ñun Médina, on a cette chance là, dëkkandoo yi amuñu problème d'habitude. Man fi ma dëkk moom amu problème ak dëkkandoo yi sincèrement. Li may ñaax nit ñi ne mooy ñu gën a juboo ak seen dëkkandoo yi quoi. Parce que bu dara xewee, balaa mbokk yi di ñëw et tout ça, dëkkandoo yi ñoo leen njëkk secourir quoi. Si jamais y a quelque chose loo xam ne malheur la wala ak lu munti doon quoi, dëkkandoo yi ñooy njëkk a yegg si toujours. Donc maa ngi digal ñëpp pour ñu jéem a nekk benn ak seen dëkkandoo yi. Voilà, loolu am na wax quoi.
Kon ñoo ko déggandoo. Kon ñoo ngi leen jox dig daje ci beneen numéro, ci beneen koñ, ci suñu chaîne Wéeruwaay, ànd si ak Chacha, seen xarit, seen dëkkandoo, seen biir émission Dëkkandoo.
Dëkkandoo, dëkkandoo, suñu ñaari kër yi ñoom ñaar takka.